Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Medina TV, maa ngi leen di nuyu, di am ak mbégte ak contentement di jàkkaarloog yéen. Nee naa leen Medina TV di leen neex ak li leen bëgg moo ñu fi tax a toog. Ba tax na nag maa ngi fi tey zone A, studio tonton Baba Amdi. Nee naa ko mu nekk si nijaay si artiste bi ma toogal. Nee naa ku dégg Baba Amdi sax, sa xel dina nekk ci benn artiste muy naanaam Kuli Fadrik, marqué génération ci empreinte am ci génération bi ñu nekk. Muy nag waykat, waykat tey laa toogal. Nee naa leen dama ko jox micro bi mu nuyu mbokk internet yi. Bambaly Seck Faramareen bu mag bi, nee naa ko bu woyee sa xel nekk ci dem si Papa Thione, muy borom single yi mu génn laay wax tuuti, borom na miir naa, borom namm naa leen, borom sàcc na sama xol. Am na yu bëri yu mu def. Dama koy bàyyi mu nuyu mbokk internet yi. Bambaly, ziar naa la.
Maa ngi lay fay, di la nuyu sister, di nuyu waa Medina TV ak internet yëpp yu ñuy seetaan partout dans le monde, ah, ci diaspora beeg, waaw, suñu soppe yi, fépp foo munti nekk rek, Bambaly mu ngi lay ziar, di déglu waxtaan bi.
Bambaly, ñu ñëw tuuti ci parcours bi rek, gannaaw ba nga nuyoo mbokk internet yi ba pare.
Waaw, parcours bi, bon, comme ni ngeen ko xamee, fii mooy studio Mille Mélodies. Boo buñ nee Mille Mélodies rek, dañ naan Baba Amdi, te Baba Amdi ak bon sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Ma am chance mu wanele ma Sénégal 2014, génneel ma album, xam nga, génneel ma clip vidéo, gars yi découvrir ma. Boobu ba léegi ma nekk ci musique bi, waaw, di doo dàqe.
Bambaly dafa commencé rek génn album. Dañuy gis sa nawle artistes yu bëri dañuy débuté ci single. Mais Bambaly moom dafa débuté rek daal di laal album.
Waaw, bon, pour dire vrai, moment boobu noonu nekk woon loo xamante ne man maay décider wala di planifier dara. Juste que comme ni mu la ko wax rek, chance la tey nga am ku mel ni Baba Amdi, mu yàgg ci musique, xam nga, liggéey ku ne, liggéey bépp ndaanaan fi Sénégal, xam nga. Comme que nag kër gi studio bi nekk fii laa dëkk, dama daan yéeg tout le temps di fi nekk, di gis ay artistes yi fii ñëw ñëpp, xam nga. Ma dem ba mu génneel ma léegi, de ce fait ba ñuy nekk di génne ay produits, di defar, di defar, di defar, mu ne moom dama lay génneel album. Noonu daal la demee, mu génne album sept titres et que foofu la carrière bi tàmbalee daal.
Bambaly dafa def album daal di off, di ñu dóoral ay single, te saa boo génnee single, sénégalais yi daal di ne gongo, ñëpp apprécier. Mais Bambaly, lan la ñu war a mën a xaaraat ci album bi? Parce que naanaan nga de, waykat nga, mais jàpp ñu affaire bi xaw na yéex tuuti.
Non, affaire bi du cadre yi yéex. Xam nga, carrière dafa laaj temps, laaj concentration, laaj gëstu. Sama deuxième album léegi mu ñëw. Waaw, sama deuxième album léegi mu ñëw, parce que j'avais besoin de quelque chose au fond de moi. Xam naa ne am naa lu ma soxla, lu ma manqué lu bari. Waaw, et c'est des années de travail. Wax dëgg Yàlla, du loo xamante ne dañ koy paraparaxe, parce que am na benn mouvance boo xamante ne boo ko toppee, foog nga ni sax boo toogee benn 6 mois génnewoo dara wala defoo dara sax, tu es en retard wala ngay xewi. Déedéet, liggéeyu la laaj concentration ak surtout jéem a gëstu expérience. Su ma demee bay génnee deuxième album, mais dama jàpp ne sama deuxième album daf ma war a gën a propulser, dafa war a gën a dëgër fuuf bi ma njëkk a génnee. Du doon man en fait noonu la ma Yàlla bindee. Man lépp lu ma def dama koy xeeb. Xaw ma ndax lu baax la, xaw ma ndax jikko ju bon la, waaye man lépp lu ma def dama koy xeeb. Moo tax damay jël sama temps ci lépp. Waaw, mais nag Le plus important, xam nga, boo amee lu dëgër, mu leer na ne que saa yoo génnee ñu xam ne génn nga.
Surtout loolu.
Loolu c'est pas donné à tout le monde de. Toog rek heure bu la neex, saa yoo génnee ñu xam ne génn nga. Te man saa yu ma génnee ñu xam ne génn naa. Xam nga, kon loolu moo nekk am na lu fi jot a ne, mais li ci des nag Yàlla suñu borom moo ko yoree, ndaxte quoi qu'on puisse dire, ñun def rek la ñuy am, jël suñu xaalis dugg studio wala investir ko fenn pour xalaat en retour mu jur dara. Mais loolu yëpp ci loxo Yàlla suñu borom la ne. Waaw.
Depuis 2014, pourquoi Bambaly Seck mënul def comme yeneen nawle artiste mi ak talent bi mu am yëpp?
C'est-à-dire?
Artistes yi seen ay soirée ak album yi ñu génne, des fois da ngay gis aussi artistes yi daal di temps yi TikTok moo xew, génne single, xale yi challenge ko, mu nekk benn it. Bambaly Seck 2014 jàpp ñu affaire bi xaw na yéex tuuti.
La moo yéex?
Carrière bi.
Loolu bëggoon yéen ci carrière bi.
Dañu bëggoon Bambaly bu génnee single, dëkk bi ñëpp ne it, sénégalais yi ne sa gongo, mais Bambaly Seck ak ñi ko wër ñëpp, Bambaly maa ko yooyu wax, Bamba Baba am di moon sa wet, Wally Seck moon sa wet, pourquoi Bambaly du def comme yeneen artistes mi di génne album tout le temps?
Album dañ koy génne tout le temps.
Ah waa, am na ñu koy def de.
Am na ñu koy def waaye mais vraiment man moom mënuma loolu. Génne tout le temps album. Loolu moom mënuma ko, dëgg Yàlla, ndax bon, comme ni ñuy wax rek, am na ñoo xamante ne ñoo ngi fi di doxal seen yoon te amaguñu album. Ñii ñu ngi doxal seen yoon te benn album rek la ñu am. Bon, man nag Yàlla dogal na ne xëy na dama teel a dugg ci musique, ñu defaral ma album de sept titres, mais avec le temps ak suma expérience bu nga xamante ne du kenn ku dul maa ko gëstul suma bopp, ndax mënoon naa nekk ci ay loxo, sama yoon gën a yomb. Yow yaa gën a xam ne man je suis bien placé. Yàlla dimbali na ma, bokk naa ci askan boo xamante ne sama yoon mënoon na mun na gaaw comme ni nga ko waxee nii. Mais je veux pas de ça.
Ok, yow yaa choisir loolu.
Man maa choisir lii. Su ma bëggoon sama yoon gaaw, heure bi, billaay walaay talaay, bon, leneen la ñuy wax, damay xool fu mu gën a yomb rek ma wéeru fa. Te y a tous les moyens, j'ai tous les moyens pour def ko, mais non, je veux une carrière loo xamante ne pour man la. Ëllëg ma xam ne man maa ko liggéey, lii man la.
Léegi ba ñuy waxtaan nee nga ma Amina ragaluma dara. Bambaly Seck chaque jour rek mun nga génn def wax dara, gars yi interprété ko lu leen neex, waxee ne nu mu leen neex. Bambaly Seck si ay waxam moom ragalul ay rumeur.
Waaw, ma demee nag moom bay ragal ay rumeur ak yooyu moom, je pense que bañ a woy sax ku gën. Te c'est que boo toogee sa kër woyoo, génnoo ci écran sax, da ngay dégg ay rumeur. Waxuma la ak nga doon koo xamante ne yow yaa choisir. Gis nga tey mentalité boobu foog gars yi am ko. Boo nekkee artiste wala nga doon célébrité ak ci discipline boo mën a nekk, làmb jeeg, xoolal kii karaté sax, basketteur beeg footballeur beeg, ku mu munti doon, loo xamante ne day yow ak mbooloo mi yéen a ko sekk, ni ngay kontaanee accepter la fekk nit di la gis di la apprécier. Waaye macha Allah, li ngay def neex na, li ngay def nice na, waaye yow kii maa ko bëgg, xam day neex ci yow. Waaye léegi pourquoi yow doo accepter ñu critiquer la? Pourquoi doo accepter rumeur? Ñaar yëpp nga accepter. Waaw, c'est ça. Boo ko defee doo sonn. Man nag ay rumeur rek wala ku wax dara, dama koy jàppe rek lu positif. Damaa feeñ, te su ma feeñee ñëpp, du ñëpp dañoo war a ànd ak man, du ñëpp dañ ma war a bëgg. Nañ ma baal ci wax ji, mais bon, tu t'en fous et tu avances, tu fais ce que tu as à faire, tu avances.
Bambaly, léegi itam doon nañu waxtaan, nga ne ma dina toll foo xamante ni musique sénégalaise maay téye flambeau bi.
Non, musique sénégalaise moom, man leen rek laa ci ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla bàyyi ñu fi. Waaw, moom loolu rek laay ñaan, te xam naa ne bu ñu fi bàyyee dinaa ko téye.
Bambaly, loolu foo ko teg? Da gis nañu jamono ñu toll nii Wally Seck moo téye musique sénégalaise. Yow ñu toog tey nga waxaat ma loolu. Faramareen ni dañuy ñëw de tour en tour wala dañuy def par benn benn di téye flambeau musique sénégalaise, foo teg loolu?
Waaw, fu ma ko teg juste que Ay artistes lañu benn. Deuxièmement, bu ñu demee ba nekk ci musique bi, bëgg cee yàgg, di ci dund lu ne, dafa fekk nag mu ànd ak gëm-gëm, ndax gëm-gëm moom moo la mën a may lépp. Man nag li may wax dama ko gëm donc c'est pas pour jéem a pousse kenn wala xuloo kenn wala concurrencer kenn, non.
Ah Bamba, li nga waxee dafa mel da nga bëgg a pousse Wally de ñëw taxaw.
Non.
Ñëw samp.
Bàyyi, bàyyi, bàyyi waxu Wally, bàyyi waxu Wally.
Ah mais Wally Seck du ma bàyyi waxam. Xam nga lu tax? Jamono ñu toll nii moo téye musique sénégalaise.
Non, déedéet, Déedéet.
Tey déglu ma rek Bambali, tey su ma la posé question boobu, nga ni ma dina am foo xamante ni dinaa téye musique sénégalaise, kon da nga war a bëgg a ñëw pousse Wally pour taxaw.
Waaw. Tey musique sénégalaise, ça veut pas dire que pousse Wally. Faut pas dire ça, parce que déjà benn loolu Wally c'est trop boo waxee loolu noonu. Sama
C'est une question moo tax ma laaj la foo ko teg.
Waaw, mais laaj ma fa laa ko teg, mais bul ma ne pousse Wally. Parce que Wally, wax naa ko mille fois, sama digganteeg moom du showbiz. Sama digganteeg moom du musique. C'est un grand frère, sama kilifa la, maag moom Yàlla boole ñu. Xam nga foofu dara mënu fa am. Man su ma nelee mën naa téye musique Sénégal tey, lan la artiste bëgg en tant que waykat? Yow la fekk ñu naan la yaa fi mën, wala soit nga def ay résultats.
Nga def ay résultats.
Waaw, mais su may def ay résultats, nan laa mën a déranger Wally? Mun ma ko déranger. Boo demee Nigéria, ñaata artiste nga fay lim?
Bëri na.
Ñoo xamante ne ñu ngi def ay résultats, di dem xoolal fu ne, di fa def ay tournée, maanaam nekk ci seen digg nënd ba ñu xam ne ñoom ñu ngi ci. Te mën nga ma ci limal cinq. Fu ñu dem nit ñi dañ leen di xaar, contrat yi di ñëw, fu ne ñu fay dugg, fu ñu munti romb. Mais Sénégal fii rek, ñaata yoon ngay dégg ne artiste bu dëkk France wala artiste bu dëkk fii wala fii day ñëw Sénégal yëpp di ko xaar? Mais ça veut pas dire que da ngay téye musique bi ne ci kat il faut que nga pousse kenn. Lu tax ñun sénégalais ñu war a am esprit boobu? Ku ci nekk mën nga am li ngay am, nekk ci sa yoon te doo déranger kenn, ndax mbooloo mi bari na te ku ci ne am na ku la bëgg. Foo dem ñu fekk la fa, loo génnee ñu jënd ko mbaa ñu déglu ko. Promoteurs yi duñ jeex, saa yi ñu war a jouer du jeex. Où est le problème? J'ai pas besoin. Kon soxlawul nga naan ay ndax da ngay pousse Wally wala ngay pousse Youssou Ndour wala keneen ak keneen, non.
Gars yi itam aussi nee nañ da ngay toppandoo Wally Seck.
Waaw.
Waaw, ñu bëri wax nañ ko ba si sa ay look yu bees sax da ngay imiter Wally.
Damay waaj a am nii nii sax. Li tax taxaguma jabar mooy damay xaar gis ku tudd Soxna ay dara. Waaw, loolu la. Jàll, mën nañ jàll ci leneen.
Mun nañ jaar si leneen. Bambali, lan la, ban problème la am ak label yi? Gis nañ ko mu jóge Subatel Musique dem Jéeri Ngoone. Instant yi Bambali moo ngi Goli Goli Production Events. Sa problème ak label yi, tout le temps ngay changer.
Non, pas changer. Xam nga musique moom dafa yaatu, du tënkul fenn. Waaye yow fii nga ñëw nii, pourtant label la de. Fii studio la, label la, Mille Mélodies la tudd te sama kër la. Xam nga yaa ngi ma fekkaat fii. Bu fekkoon tey dafa am neneen nu mu demee, du mu fi toog, du mu fi toog. Mais man sama musique, man Bambali, man maa choisir yoon sama yoon bi. Du ma tënku fenn, damay dem fu ne, parce que musique da ngay explorer, da ngay découvrir fu ne nga dugg fa, parce que foo dem am na lu fa ne. Te fépp foo xamante ne bëgg mën naa fa dem jële fa dara, dinaa fa dem. Te macha Allah, Yàlla dimbali na ma, fépp fu mu munti jaar dem naa fa, def naa fa, gis naa ci résultat, jàng naa ci expérience, moo xam lu positif wala lu négatif.
Jàpp ñu ne Bambali dafa xaw a compliqué tuuti.
Compliqué ci?
Le fait que peut-être nga dem seen liggéey neexu leen wala déggoo ak ñoom, nga changé dem feneen.
Non, du loolu. C'est pas affaire de compliqué wala dara, non. Juste que gis nga Sénégal, bon, du ñëpp sax, mais daf ci bëri ñoo xamante ne dañuy demee ak xel bu négatif, te loolu c'est pas C'est pas bien quoi. Xam nga, man fépp fu mu munti jaar A ba Z, bu ñu toogoon fii, kenn du la ci wax Bambalee ma wax wala Bambalee ma def. Non, non. Ba nii damay am rapport ak ñoom, lépp lu ma soxla, ku ma ci bëgg a woo, muy Matar Diop, muy The Best, muy kii Jiri Ngoone, ak ku mu munti doon, muy Goli Goli Production, xoolal ku mu munti doon, lu ma soxla, Yàlla dogal na ne ku ma ci woo nga wuyu ma, fajal ma sama soxla. Kon maanaam bu fekkoon dama compliqué wala ma def fa lu ñaaw, du demee noonu.
Instant yi Bambaly traîne avec Goli Goli Production, seen collaboration nu mu demee?
Goli Goli Events. Dañoo yàgg nag, ndax Mario moom sama deret la. Xanaa di nuy waale waa espace Xalif Baara ñaa, xam nga, Demba Waar, maanaam ASC bi yëpp, Jaañ Naar. Mario doon koo xamante ne ku baax. Ba ñuy xamante ba léegi, xam nga, musul changé. Te boobu gars yi xamuñu kuy Mario. Chaque jour ñoo doon nekk fii sama kër fii, toog ataaya di waxtaan ba fajar. Mu yàgg am yéene ci man, wax dëgg Yàlla, yàgg am yéene ci man. Ah, par la suite ba jamono dox ni mu taxawal lu mel ni Goli Goli Events ngir jàppale artistes yi, mais pas jàppale Bambaly, mais artistes yi. Waaw, parce que Yàlla dogal na ne moom dafa am rapport yu bien ak artistes yëpp. Xam nga, boo seetloo sax, moom fu ne lay dem, mën na dem fu ne, scène bu ne, te scène bu mu yéeg nga jàpp ne artiste boobu la gën a déggool. Xam nga, Yàlla nag moo ko def, moom dafa bëgg musique, bëgg jàppale artistes yi nekk Sénégal. Léegi Goli Goli Events nag moom ci loolu lay yëngu, xam nga, mook staff bi yëpp, ñoom Khalifa Demba Waar, xam nga, ñëpp kulim juum, ñoo ciy nekk di tëgg artistes yi ay soirée, di leen tëgg ay événement. Ñoom daal dañ ko yaatal pour ñëpp daal. C'est le Sénégal, c'est la musique.
Ñu gis aussi nga war a tëgg le 4 décembre ca COP 21, Goli Goli tëgg ko, mu nekk yendu.
Waaw, COP 21 dama ko defoon bii passé, ndax dama toog 2 mois boo xamante ne joué ma soirée. Mais par la suite, mercredi bii bee passé bi ma defee soirée bi, mu neex trop. Par la suite, bon, ñu joxaat ma ko. Waa COP 21 aussi tamit ma leen di remercier, ndax dañu may fay cachet may jouer. Waaw, waaye nag ñoom ci li ñuy mën a gagner mooy clients yi bu ñu ñëwee ci seeni consommation. Waaw, xam nga, léegi nag ba ñu trouver un terrain d'entente, par ci lañ commencé job bi ba Goli Goli. Vraiment, je peux dire bëri na surprise yoo xamante ne pare na ko pour man. Du COP 21 kese, xam nga, da accompagne ci COP 21 yi mercredi yi. Dinaa commencé jël tamit aussi tous les vendredis léegi léegi di waajal ay concert, xam nga, ba ci salle yi, grand théâtre rek, yooyu yëpp Goli Goli pare na pour accompagner ma ci. Xam nga, loo xamante ne na incha Allah c'est en cours de route, ba ci kii tournée internationale yi, xam nga, lépp daal Goli Goli dafa pare pour artiste daal ci tënk. Loolu laal moom.
Maanaam mun nañu xaar Bambaly Grand Théâtre?
Bien sûr. Te man est-ce que dinaa jël salle bi sax? Man kii laa bëgg jël, esplanade.
Esplanade loolu du yomb de, Bambaly.
Non, man loolu laa bëgg.
Ragaloo de.
Billaay, loolu laa bëgg. Man su ma demee bay def, bëgguma defantu. Te xam nga, peut-être li tax ñu naan dama compliqué mooy que.
Ah, kon sa compliqué bi may wax, ñëwaat nga ci, waxaat nga ko de.
Waaw, man bëgg naa, man waaw, bëgg naa sax ñu ne damaa compliqué ci musique, bëgg naa. Ñi compliqué ñëpp raw nañu. Gisoo fi kenn kuy oyofale ki di lem-lemal. Non, ñi compliqué ñëpp ci musique raw nañu. Waaw, tubaab yi ñu gën a compliqué fuuf. Nigériens yi nga xamante ne sori ñu, Afrique lañ nekk comme ñun, ñoo ñu gën a compliqué fuuf ci musique, parce que dafa am lu ñuy gis, xam lu ñu bëgg. Man dafa am lu ma gis, mooy que Yàlla dafa am mbir yoo xamante ne du pour mala yi, vraiment, pour doomu aadama yi la. Te boo ko gëmee, nekk ci li nga war a nekk, war naa mën a ne. Ndax le plus important Nit ñi accepté nañ la ba pare.
Bëgg nañ la ba pare.
Buñ la xasee ba accepté, accepté nañ la, bëgg nañ la ba pare. Te man loolu dama ko xam ci Sénégalais yi nga xamante ne man dama naan des fois lan laa way lu extraordinaire wala lan laa def, wala des fois sax mun naa toog di xalaat xalaat boo xam te ma naan ah, xam naa li ma bokk ci famille bi rek moo tax ñu bëgg ma. Parce que du damay génn war a dem région jouer fa, wala dem benn concert, wala dem seeti sama benn nawle ci bërëbam, mais da ngay gis nit yi niñ may def, man je me dis que lan laa def. Kon maanaam da ngay xam ne am na lu fa ne, il suffit juste tamit nga décoder ko, liggéey rek, góorgóorlu rek. Te man su ma góorgóorloo, xam naa ne mën naa ci réussir, ndax su may waajur dañ fay def loo xamante ne xam nga du mës a dañ. Samay waajur dañ fay def loo xamante ne du mës a dañ. Papa Thione, yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana fa mu ne, yàlla na ko gënal fi mu jugee. Mapenda Seck, Ousmane Seck, ah.
Kéba.
Waaw, kii Wally Seck, maanaam c'est la famille. Man tey su ma góorgóorloo war naa mën a dépasser ay esplanade ak yooyu yëpp.
Léegi tudd nga ko, tudd nga sa ay papa ñu nekk ay naanaan kuli Frédéric, mais Bambaly, mun naa la laaj benn touche sa relation ak Papa Thione ak Mama Diaga, seen làkku ba mu décédé et tout. Bambaly nan la ko dundee? Ndax Bambaly suy way da nga naan Papa Thione mooy way.
Waaw, loolu moom ni mu ko dundee, je pense que bu mu ko waxul sax war nañ ko xam. Loolu kay moom segam ñi nga xamante ne bokkuñoo ak Papa Thione, bokkuñoo ak Diaga dara la metti, waxuma la ak ñun.
Mais dañu gisoon complicité bi Bambaly Seck am ak Papa Thione ak Mama Diaga.
Moom laay wax, parce que dafa doonoon loo xamante ne c'était spécial. Xam nga, daf ñu ma bëggoon trop Papa Thione moom. Voilà, moom xam nga benn moment sax da ngay foog ne sama manager la, ndax daf ma doon woo tout le temps su ma génnee dara wala mu gis benn affaire woo ma: "Allo, allo." Waaw, boobu moom nag Bombaali la ma doon woowee. Dama seetaan sa benn live, lii defee ko nii, lii defee ko nii, lii beneen yoon da ngay wax ñu yokkal la lii, da ngay wax ñu wàññi la lii, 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 lii. Xam nga Jaaga nag moom Yàlla dafa doon dañ doon daf ma bëggoon trop ba pare sonal ma nag di ma tooñ rek. Xam nga, parce que dama doon wax ne yow salopard nga, xam nga yàgg waale yem lu ne la ñuy yàq. Mu doonoon sama xarit, mais xam nga Yàlla suñu borom nag moom ay mbiram doo comprendre. Yóbbu na ku ne, yóbbu ne ku ne. Xam nga, bon, balaa loolu nag, je pense que ku ne xam na ne à chacun son jour, à chacun son tour. Loolu ay réalités yi am la ci àdduna. Bien vrai que bu ñëwee day metti, mais nag il faut nga sóoraale ne que àdduna dund ak dee la.
Mu nekkoon Mu nekk lu metti, ndax dañ gis Papa Thione ba mu fi jógee yàggul dara, mu mi jóge fii, ñu teg si ay quelque temps Mama Diaga jóge fi.
Demal maa ngi ñëw la.
Mu nekkoon lu metti, waxuma ci Faramareen sax, mais ci Sénégal ak àdduna ñëpp di ko jooy ba léegi.
Dinaa la dénk benn mbir nga yóbbaale ko. Yàlla bu lay teral, da ngay foog ne moom saa yu xëyee rek yow la fi nekkal. Yàlla bis bu lay teral, da ngay foog ne moom ci yow rek la concentré wu, waaye bu lay teg nattu tamit da ngay yaakaar ne ci yow rek la concentré wu. Waaw, loolu moom faut s'y attendre na ko. Loolu moom xoolal looy prévoir la sa àdduna. Léeg-léeg nattu yi day enchaîner enchaîner yoo xam te da nga naan lii nu mu demee nii, comme ni xéewal yi mënee enchaîner enchaîner ba nga ne nu mu demee nii, mook àdduna yam. Mais sant Yàlla ndax lépp lu mu def rek dafa gën. Ñu leen di ñaanal fa ñu ne, Yàlla na suuf sedd seen kaw, ya fa ñu nekk yàlla na leen gënal fii ñu jóge.
Amiin, amiin.
Waaw, di ko jaale àdduna bi yëpp.
Ban wayu Papa Thione moo la gën a touché, moo lay gën a marqué si waayam yi?
Yëpp kay, man ma kay woyu Papa Thione yi moom yëpp. Papa Thione kooku moom moo tax ma bëgg ay way honnêtement. Bien vrai que Mapenda Seck mooy sama papa, mais Yàlla dafa dogal. Dinaa la nettali benn affaire. Sama yaay dafa ma mës a wax ni ma le fait que nga bëgg Thione Seck nii du hasard. Bien vrai que sama papa la, mais man xoolee ma ko woon sa bëru papa. Man mu ngi mel ni Michael Jackson moom laa doon gis, ndax fan bi ma ko fan woon Way yi mu doon way, ni mu ma neexee woon, man ni ma ko bëggee woon, bu ma nekkee xale moom laa doon wayante. Su may dugg, su may sangu ci douche bi sax, dama moom laay way. Sama yaay ne ma lii du hasard, ndax ba ma la ëmbee Thione Seck rek laa doon déglu. Waaw, léeg-léeg da ko doon déglu sax di bëgg a jooy. Moom yëpp moom ma koy wax, mu ne ma ba nga nekkee xale, man saa yu ma toogee di animé Thione Seck rek laay teg, ma lay dégg léeg-léeg ngay mel ne lu ciy jaar. Xam nga, ma dem bi ma demee dem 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 dem, mu doon loo xamante ne nag aussi ci deret bi la ne, du loo xamante ne dañ koy toppandoo wala ñu forcer ko. Waaw, ndax man Bambaly, yaakaar naa kuy déglu Bambaly dinaan day toppandoo wala day forcer. Bon, je pense que sa droit la, ok, waaye tamit ñi nga xamante ne am nañ nopp dinañ xam ne lii c'est dans le sang, deret la. Waaw, te deret bu mu deretañ tooñ rek, mais Thione Seck a toujours été mon idole.
Loolu leer na, ndax Bambaly buy way danga naan Papa Thione mooy way.
Waaw, moom laa la wax, ma ne la deret la. Te même bu dul deret bi, bu ñu jëlee deret bi tegee ko fële, man dafa doonoon koo xamante ne man moom laa faa. Waaw, parce que ay wayam moom mës a nekk samay nopp yi mës a kii ba mu ne may màggee, moom ma bëgg waye ko moom. Loolu wax naa ko fu de.
Bambaly, l'émission tire à sa fin, mais dafa am benn question d'actualité boo xamante ni duñ ci toog te duma la ko laaj. Ñu gis ni sa frère Wally Seck dafay tëgg benn concert le 7 décembre sa Adidas Arena. Mun nañu xaar invitation Bambaly Seck ci concert bi?
Invitation Bambaly, man bokk naa ci ba pare. Soxlawul invitation. Loolu bokk naa ci pare, loolu man soxla moo invitation.
Kon Bambaly day dem le 7 décembre.
Loolu sama yëf la. Mais balaa la 7 décembre, dafa am le 4 décembre ba pare.
Waaw, wax nañ ci le 4.
Déedéet, il faut ñu insister waat ci le 4 bi. Ah.
Le 4 bi moom ngay tëjee.
Le 4 bi laa tëjee de.
Waaw, le 4 bi ngay tëjee.
Le 4 bi, COP 21 la lay xewee incha Allah. Entrée sur consommation, da ngay ñëw toog consommer reer, Bambaly di la woyal. Maintenant bés bi nag dafa doon bés boo xamante ne dama ci sargal suñu kilifa maestro Pape Diouf. Dama ko ci sargal vu que Wally moom am na événement, damay bàyyi ba événement am jàll ba mu féex, moom tamit sargalam mu ngi ñëw. Bii le 4 décembre bii nag, Pape Diouf la ñuy sargal, ah, parrain d'honneur bi di Matar Diop.
Subatel.
Waaw, ba tax na di ko wax sénégalais yi ngeen xaar ko pare soirée bi, te xam ne du doon soirée boo xamante ne, ah, du doon soirée comme yi nga gis nii de.
Yendu la.
Non, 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 du doon sax, du doon sax loolu.
After work.
C'est quelque chose boo xamante ne mooy maanaam du yëfu xale. Non, non, du yëfu xale.
Bambaly dooj ko de. Mais nga naan Bambaly du yëfu xale, waaye nañ ñëw si le 7 décembre bi. Waaw, ñu ñëw si le 7 décembre. Mu xawoon nag Sénégal, xam nga waxee fi dafa metti, jëfee fi metti, liggéeyee fi metti. Ñu gis benn kenn ku nekk influenceur bu nekk ci TikTok bu mi Yella Off def benn vidéo ne nañ boyte koyte concert Wally Seck bi, ndax day may doole arnaqueur yi ak kàttkatu xaalis. Mu bëri polémique, coow li bëri loolu. Fan yëpp gis nañ ko ci réseaux sociaux yi. Noo gisee loolu en tant que frère Wally Seck?
Yéen de yaa ngi mel ne ku may làqee chinois. Man li nga wax ni mosuma ko dégg.
Mu ci réseaux sociaux yi.
Mais Yàlla xam na ne xaw ma sax.
Yella Off moo dugg def benn vidéo ne nañ boycotté concert Wally Seck yi, ndax day may doole kàttkatu xaalis yi ak arnaqueur yi. Cooli na kur.
Wax dëgg Yàlla, li ngay wax ni mosuma ko dégg. Te mënumaa wax tamit ci loo xamante ne xaw ma ko, maîtriser wu ma ko. Li ngay wax ni maa ngi koy soog a dégg ni ci yow laa ko déggee. Xam man instant bi fu mu toll nii, sama clip bi may waaj a génn ci décembre bi, xam nga ak date yi ma am moo ne suma bopp bi ba aw ma sax jot a dugg ci internet bi, ci TikTok bi di xool ak yooyu noonu. Yàlla xam na ko. Parce que su ma nekkee samay activité, su ma ci jógee, su ma paree ma tëddi wala toog sama gars yi fii naan ataaya, teg sama son yi live yi may way ak yooyu, ci yooyu laa ne de. Mais li ngay wax ni Yàlla xam na ne billaay wala taay maa ngi koy soog a dégg.
Mais Bambaly, loolu du xaw a yàqal tuuti Wally Seck, mu xaw a mu nekk di préparer concert, Yella Off génn def vidéo, loolu du ko xaw a yàqal en tant que artiste?
Wally Seck, ci kàttanu Yàlla suñu borom, c'est quelqu'un de maanaam ku ne xam na ne moom il est courageux.
Est fort. Man gis nga lu ñu jëm ci ay Wally, li ñuy wax ci Wally nii, du ma ko bàyyi xel, du ma sonal, du ma ci attardé wu. Xam nga lu tax? Boobu ba léegi il fait ses résultats, il fait son chemin, macha Allah, ca kaw ca kanam. Man kon xam nga am na am détail yoo xamante ne pour man, wax dëgg Yàlla, dafa mel ne nga romb mbëbës rek fi ñuy sotee mbalit yi rek, kayit ñëw wala romb rek ngelaw li yóbbaale benn kayit mu dal nga faxas avancé dem. Loolu jarul débat, wax dëgg Yàlla jarul ko.
Gis ni Wally moo gën a sonn si artiste sénégalais yi.
Waaw, non, man nag samay coono laa xam. Waaw, ma man toll nii man sama coono yi.
Mais Mais Bambaly, détracteur Wally Seck yi bëri nañu.
yi may dund.
Chaque jour nga dégg coow bu bees bu ñu génn si réseaux sociaux yi teg. En tant que frère Wally Seck, même boo xamul lépp dina am benn boo ci jàpp sax. Noo gisee loolu?
Émission bi pour Wally la wala pour man la?
Déedéet, mais dafa am question d'actualité boo xamante ni duñu toog te duma la ko laajte.
Non mais attends, nee naa la actualité bi le 4 la, le 4 décembre bii la fee ca COP 21 mooy actualité bi. Mais man li nga may expliquer nii naa ma genre lu jot a xew.
Mais expliqué naa la ba mu leer.
Waaw, expliqué ma ba mu leer, mais ça veut pas dire expliquer nga ma que war naa mën a tontu, parce que su may tontu man au fait am na loo xamante ne sax sénégalais yi xamee nañ ma ko quoi. Du ma mës a wax pour ridiculiser sama bopp wala di wax pour chercher buzz wala di wax quoi que ce soit, parce que man xam naa sama bopp, dama xam sama bopp, moo tax gaaw ma def sax interview. Mais pour être honnête, li nga may wax nii, billaay walaay, mosuma ko dégg, ci yow laa koy soo ko dégg. Man benn actualité moo ne suma kanam nii fu mu toll nii, mooy le 4 décembre bii, COP 21. Nañ wax ci la 4 bi te nga bàyyee ak TikTok beeg ak détracteur beeg ñi ngi may wax ñi expliquer. Ah vraiment.
Ah Bambaly, waaw, damay bàyyi rek nga tëjee le 4 décembre bi. Mais yow boo nekkee frère Wally Seck, nga nekk mu wax nga ko léegi muy sa kilifa, day am question d'actualité yoo xamante ni dinaa la ko laaj.
Xanaa manager Wally nga.
Déglu ma rek, day am yoo xamante ni bëgg naa ko nekk, ndax jamono yu toll nii ku ne war nga bëgg liggéeyal Wally Seck, mais day am yoo xamante ni foog ma laaj la ko. Kontaan nag tontu nga te internet yi gis nañ li nga tontu, donc ñu jàll si le 4 décembre bi.
Waaw, le 4
Ak parrain yi, Bambaly géwal nga de, ñi nga tuddee bëri na ay karaamatu, gis naa ñoo ñëpp nga tuddee leen.
Non, question cadre géwél, ñooñu su may xarit lañ, Yàlla boole ma ak ñoom ci musique bi. Ba mu leen xamee du tey, dafa yàgg. Waaw, ñoom nag dañoo contribuer ci suma carrière, yàgg maa dooleel, yàgg maa jàppale. Kon des fois day ciy baax léeg-léeg, xam nga, nga leen di xamal ne que, xam nga, nga leen di xamal ne que maanaam loolu reconnaissance la. Xam nga, des fois il faut reconnaissance dafa am solo. Boo traversé ay année, ay nit di la jàppale, dafay baax des fois ñu gis seen bopp, xam ne yow bàyyi nga leen xel, ndax da ngay daje ku ne, chaque jour nga daje ku bees. Waaye dafa am ñoo xamante ne seen nitu démb la ñu xam nga leen, da nga leen di xam nga delloo loolu te dañ koy mérité. Loolu la.
Ma bàyyi la nga yaatal si le 4 décembre, war nañ mën a xaar spectacle ci Bambaly.
Waa le Le 4 décembre incha Allah, dama bëgg nga ni gis nga ni nga ko defee nii, jël émission bi, jël kaani sotti ci, bu ñu demee foofu.
Sottiwuma kaani, dañu waxtaan rek.
Non, Xam nga baale.
Sottiwuma kaani. Xam nga dama bëgg émission bi neex. Day am question yow déglu ma rek, day am
ñu demee Bu ñu demee le 4 décembre incha Allah. Bu ñu demee COP 21, ah waaw, bëgg naa na nga wane fa sa bopp.
Incha Allah dañuy ñëw.
Non, waxuma la nga ñëw rek di ma xool de, bëgg naa fa nga wane fa sa bopp laa wax. Xaw ma ndax dégg nga ma, xaw ma déggoo.
Moo tax ma lay wax comme.
Bàyyi ba caméra coupé ma wax la ko.
Xalifa, Xalifa, gis nga Bambaly yi may def, man guddi guddi laa bokk, par force damay ñëw.
Ah kon jeex.
Waa kay, loolu moom kenn waxatu ko.
Kon jeex.
Bambaly, lu muy tëjee émission beeg yooyu, ndax waxtaan bi neex na, waaye sottuma ci kaani nag, dañu sekk waxtaan rek.
Non, je sais, xam naa dama tooy nag, yow borom baax nga, yow tamit, yow maa yow du tey. Xam nga borom baax nga yow moom, xam nga, macha Allah, dañu lay ñaanal di caméraman yi nga Saliou ak Ali, vraiment ñoom ay ndaanaan lañu.
Saliou. Ali. Medina TV.
Waaw, Medina TV, yàlla na doon, xam nga, loo xamante ne dina kawe seen njort. Waaw, l'essentiel, le plus important mooy bu leen Yàlla may jàmm rek, wér-gu yaram, le reste teg ko ci yoon, liggéey rek. Loolu kese la te ñu ngi leen koy ñaanal. Waaw, Yàlla baax na. Léegi yéen tamit invité naa leen 4 décembre bi. Waaw.
Mënoon nga ñu pare na nag, dañu si xeet.
Non, yorogoo xaalis nag, bàyyi ba yoro, bàyyi ba téye tuuti weccit sax ma pare ne la.
Ah waaw, kon.
Yow nii bu ma la pare, bu ma la marraine, yow bu ma la marraine woon sax nii, yow loo ma jox?
Waa léegi yow loo ba tax man la wax naa la ko sànq ne la géwël nga.
Waaw.
Parce que kon Bambaly ñu yor daal lu tuddee soirée bi. Yaa ngi tontu sama question de sànq, wax naa la nga ne ma du question de géwël.
Ah, pour yow man dama la tuddee soirée pour ngay ñëw di ma xool.
Ah, loo wax, yoruma kay.
Mais moo tax ma ne du ma ko tuddee.
Bu ma xeeb de, Medina TV dañu am doole de. Saliou bu ñëwee dar ma.
Non.
Ali ñëw dar ma, ñoom Samba, te xam naa Khalifa day ñëw dar ma parce que si man la bokk.
Waa léegi yow xam nañu def. Dañuy bàyyi bala 4 décembre bi, boo wanee sa bopp ba ma gis ne wane nga sa bopp, ma xam ni kii lu wow kongu la. Non.
Xeere.
Boobaa nag moom dama lay réserver jour spécial pour yow.
Jeex na.
Yow ah, te soirée bi sax soirée kii la, spécial sargal Medina TV la lay doon.
Ah, kon Saliou dégg nañ ko.
Waaw.
Ñi ngay remercier.
Waaye nii moom yaakaaruma ko ndax yoro yoro dara, maa ngi yooyu waxtu waxal rek.
Bambali, yaa ngi mel ni Papa Thion bi wax nee na yoroo dara.
Yoro yoro.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Maa yooyu yëpp ay ut fu mu toll nii, yoruñ dara.
Bambali, looy tëjee émission bi?
Ah, vraiment di kontaan, c'était un plaisir, di jéggalu nag bu fekkee wax naa leen lu dépassé.
Non, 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 pas du tout.
Ah, parce que xam nga ñun moom, comme ni ñu ko xamee rek, Sénégal fii moom dafa méttee. Xam nga des fois mun nga wax wax boo xamante ne doo ko jëlee dara, fekk heurté na kenn. Te alors que suñu intention du def kenn lu metti, parce que ñun Yàlla daf ñu may loo xamante ne pour bégal doomu aadama yi rek ñu war, mais pas leneen. Ba tax na jubluwuñu ci dara. Ñu ngi jéggalu bu fekkee wax nañ dara lu dépassé. Waaw, lu ci baax nag moom ñu ngi koy delloo Yàlla suñu borom. Di kontaan, di xaaraat beneen sortie ak yéen. Waaw, ndax il faut ma defaat beneen sortie ak yéen. Waaw, xam naa li ma lay wax.
Jeex na.
Li ma lay wax xam naa ko de, te dinañ dajawaat incha Allah ci kàttan Medina TV aw ma seen fay.
Incha Allah. Non,
Jërë ngeen jëf internautes yi partout dans le monde, képp kuy soppee Bambaly Seck, kontaan naa ci yow, gis naa seen taxawaay, Yàlla na leen Yàlla fay.
Mais Bambali.
Bala 4 décembre incha Allah.
Mais Bambali, balaa muy tëj, man instant yi foog nga wayal ma, parce que man xam nga dama la yàgg di suivre. Temps yi moom jalousie laay déglu, mais ay miir naa, sàcc na sama xol, namm naa la, Bambali, macha Allah. Léegi nag yooyu ma lim noonu, wayal ma ci benn rek, parce que yooyu yëpp sama ay way la.
Xam nga lu tax amoo chance? Encore une fois nee naa la yoroo, boo yoroon boo mënee wayal rek damay way, parce que damay xam ne su ma paree après di nga teg dara sax.
Bambali, en dehors d'émission bi, man sa fan laa de.
Sama fan nga, ah. Léegi nag.
Donc su ma toogee na la wayal ma, danga ma war a wayal.
Waaw, léegi nag da nga ma wayal la. Rendez-vous le 4 incha Allah.
Jeex na.
Ma way la way wu rëy.
Loolay dàq sax.
Man maa la promettre lii moom, li ma la wax moom du ay caaxaan.
Jeex na.
Le 4 décembre COP 21 bi boo ñëwee. Billahi ma way la lu rëy.
Jeex na, foofu lay dàkkee sax.
Yaag ñoom.
Saliou.
Saliou ak Ali. Waa Medina TV. Comme ça sax ma siiwal leen tuuti.
Ali moom Ali moom yorul, soo ko woyee, soo ko kii, ñu siiw nañ de.
Na siiwagoo leen.
Waa baax na. Bambali, waa baax na, du ma la tontuwaat. Ami internet Medina TV, gis ngeen, nee naa leen Bambaly Seck laa jësi woon, muy naan kuli Fadrik, marqué empreinte am ci génération bi mu toll, muy waykat nag. Doo toog a Bambaly Seck doo wax di wax ni mënul way, loolu xalaatuñ ko ci àdduna. Mu nekk nit ku baax koo xamante ni moom du sax génn di def ay sorties, mais des fois wax naa ko léegi na ko day baax ngay génn def sa ay sorties, di waxanteeg internet yi, nit ñi di xam liggéey bu rafet bi ngay def fu mu toll ak yooyu ak soirée yi. Mu jox ñu loolu nag, may ñu opportunité bi. Mais dama ciy remercier waale waa Guli Guli Pro Events, di ci remercier waale ñoom Mario Khalifa sama frère, ñu yaatal mu nekk liggéey bu rafet, ñu sekk ko nag. Loolu c'est force ma remercier leen, di leen wax waa Medina TV ñoo ngi leen di tàllal loxo, di leen wax événement boo leen am ak loo leen di def rek, ñun pare nañu pour bokk ak yéen liggéey bi. Saliou, Bambali daf ma war a way le 4 décembre. Nee na yaruma, mais Bambali dama koy tegal lu metti, tegal ko lu xeere. Kon rendez-vous bi le 4 décembre la ca COP 21.
Ca COP 21.